Maa ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Ah, yal na Yàlla dimbale na ba wax ji gën a mat nan ko soxlaa. Kon nag Omar, léegi nag mbir mi li muy baax baax daa am lu tax nu daje, muy diinil islam ak tariqatul murid yi. Maa ngi tàmbalee ngërëm li ji doon jàng alquran. Ana lay seex, ñaata kaamil ngeen jàng? 127 kaamil jàngale ko Cheikh Sidi Mokhtar. Te ko fi ma sa bàyyi ko ci àddina dañ la wax jàngaleen ko limu ayatam, te moom 80 at yi manqué ñaar laaw ñu jàngal ko 127 mushaf. Kon loolu barke ba tuyaaba ji nañ ko bokk. Xasaayid yi waa Darul Muxti, waa Darul Manaan, waa Koso, waa Darul Manaan Gaye fa Cerno toxo sañ ci Mbàkke Kajoor kenn desul. Te daa jub gis bu waa Darul Muxti moom daaru rek lam. Kon ñoom it maa ngi leen di sant baax te di la gërëm. Baada dalika kon léegi nu dem ci wàllu li ma doon wax. L'islam yi Sénégal pour man daa taq suuf. Doy li ko taqal suuf mooy nun ñii fi ne xam ne kenn ko ne bala nga am adresse da nga tudd sa baay, sa adresse balaa am valeur wala mu am assurance nga tudd sa maam. Lu ci taq noo ko taqal. Danoo boole bëgg àddina ak bëgg alal ak ñàkk wóolu sunu borom. Loolu nag mënta ànd ak diine ngor. Te ginnaaw Yàlla moo ne maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadihi wa huwa al-azizul hakim. Moo lu ngeen di fërfëree ga tël-tëli. Man Yàlla bu ma ne këccit morsob yërmande ni ko demal ci Moodu maa mun am lu ko mën a coupé amut. Xanaa da ngaa gëmul loolu. Kon lu tax nga naan lu tax diw di am nangam ak lu tax diw di mel nangam, ci ndof rekk la tey. Wa ma min daabatin fi l ardi illa ala llahi risquha. Luy daago ci kaw suuf lu ne te dara di daw sa yaram sa wërsëg suñu boroom a ko yor. Inna Allaha yarzuqu man yashaa wa yuhibbu man yashaa. Yàlla maay séddale wërsëg yi, maay séddale wërsëg yi, maay séddale cofe. Kon noonu doon ay jullit te jéem a roy sunu maam yeeg sunu baay. Boo gisee ma ni Cheikh Ahmadou Khadim ginnaaw Seydina Muhammad xawma lu mel ne moom, néew ma amut, jéemuma ko seet, waaye man xawma ku ma ko gënal. Ndax nit koo xam ne mës la am mbubb mu am jiba, mës la am tubéy ju am jiba, mës la am magasin, mës laa yori ceebi, kuñ la tëkkale doomu romb.
Dëgg la.
Dafa am benn waay boo xam ne daa dem ci benn tool ya di yalwaan borom tool bi nag ginnaaw far mango dama fi bëgg a jeexaat. Mu ne ko may na waaye di jeexaat di jeexaat di jeexaat ba am loo xam ne yaakaar bu ko jaayee la mu bëgg a jënd sëy bi dina ko mën. Mu dem jaayi ŋàbb xaalis ba dem ci dëkk ba jënd ndimo, xotti ca mbubb ak njiitlaayam, wut ca kaala, wut ca yére ya war yëpp à sorti, ŋàbbal ko boppam dikki siyaar si Sëñ Tuubaa njëriñ. Ba mu ne jarum nuyu ko ne ko Mbakke day dama am loolu dama ko doon indi addiye. Mu ne ko waaw, ba nga demee ca toolu jàmbur ba daat ba nga cay daataa jeexat nga tàggu ko de, booba la lewoon, booba la lewoon. Waaye nag sikki day dafa nekk ci liggéey bi. Mu ne ko lu doon mun de, mu ne ko da nga koy def ay jiba, te man rus naa sun borom yëg ci sama jëmm loo xam ne lu may fàggu leneen lu dul moom ak te Yàlla xajul ci poos. Kooku mooy Cheikh Amadou Bamba. Nun ñii nag bi nu wëlbati ko boole bëgg àddina ak daraja ak alal, yéen taalib yi ngeen yàqul sunu ngor matatut, sunu diine rafetut, te lépp yéen nu ko yóbbu. Kon nan waxante dëgg nag te talay sunu borom. Lislaam yi Sénégal sëriñ yëpp bawuma benn. Boo fi seen addina ji addina jiital na ko, ña ko topp dañoo gëm seen bët, waaye xam ne ni defoo nga fi. Mu man ko mën a solo ba mën a ànd kooku mooy la ca bàyyam am ak wala la maamam liggéey, waaye ka fa teew deful dara. Tous les tarixa du Sénégal. Kon nañ wëlbati ko waxante dëgg te dellu ci diinil islam. Sénégal amul islam, ab jayee fi am. Dunde l'islam bokkul ak dunde l'islam, ku dunde l'islam nekku fi. Tool bi bu takko lam te lam araam ci jamonoy lóot la. Sénégal góor gu fi du takk lam, te lam yëpp kenn ñi mu ko wax sab tool. Ceenu or xaraam na te fàqan nga gis sab tool bi takk ginnaaw di jëree di jóge ni Italie mbaa bitim réew nga ni duma ko wax dara. Ragal ga nga war na ragal Yàlla nga jëndi ko ragal ki la yaakaar fu mu tege. Kon nun sëriñ si lu xew noonu nag ñu taalibe bi am ñu problème de. Ñun ñi leen war a wax dëgg te ñi mun ko lu problème bépp noo ko yow. Loolooy li wér.
La waral ko ci yor sa jabar du am diine, te buñ la waxee diine nga naan Rasulullah, buñ nga naan sallallahu alayhi wa sallam, te sa jabar amul diine, ci yéen a bokk toog te doo ko ko wax. Sa jabar juróomi waxtu lay jàpp, nga romb ko ngir kii daam gaabu tiñ, dootoo ko jaamuloo Yàlla, te jaamu Yàlla gi la Yàlla sant la ko sant, te doo ko obligé. Kon fu diine nga jur doom war koo tàggat ci lislaam, jàngal ko alquran, jàngal ko tawhid, fiq, tasawuf, man fiq, usul ak xarood ak bayaan, ba muy alim war a xam lan mooy Yàlla, nga dugal ko école. Bu fajaree nga sang ko ba mu set, wékkal ko mbuus, bëral ko mburóom, mu dem lu muy jàng nasaraan, nasaraan di ci nekk lu xaalis. Benn baat bu ñuy jàng ci tubaab bu jëm ci Yàlla amut. ABC ba sedd ba Y lu ci jëm ci lislaam amut, ndax noonu yonent bi rek wax. Nga xeer fa sa doom ba mu lab fa nag réere Yàlla, nga naan diw laa ko tudde. Jullit nga, jur nga doomi jullit, waaye yoroo ko ci jullit. Loolu moo yàq réew mi. Dëgg fi niwut, dëgg fi niwut. Ginnaaw bu loolu wee, yu bari maa ngi koy dégg ñu di ko commentaire, di ko jëme ci Seexul Xadim. Seexul Xadim juutuwu rek kenn dara. Nu nit danoo yaru rek, nekk sunu yar dañ na. Noonu murid yi, nit ku sëgg ay xotti taatam di wax amut, kuy wax ci gémmiñ rek fi. Ginnaaw ay waga wagaa fi def na ñuy wax ni ñëpp Moodu Mamun bul noppi, kay neneen ni man bu mu noppi, fenn ko nag bu mu noppi. Sëñ bi defal noonu loo xam ne kat dagg suñu laa ma weñu ko di ko seetaan, ay noonam di ko xas di yàqu deram, mbaa ñu di ko jéem, du ngor ci noonu. Noonuy wax nun sëriñ sii, Mor Fall bul noppi, nun sëriñ sii nga xam ne kenn ku ne Sëñ Tuubaa tabax sa kër, oto ba nga war moo la ko jox, ñu toog fi soow moo leen fa taaj, nga dégg koy ŋaŋŋale di gaaruwaale Sëñ Tuubaa, xam ne tur wala ñu waa xam nga ne moom la, nga ni cell ngor fekkiwu. Kon nun nañ jóg te protéger yoon te wax ak yoon. Bokk gii nu Sëñ Tuubaa defal it nu sant Mbàkke, sunuy bàyyi dañ daa ganeente fii, sëñ bi suru di fi ñëw, sëñ Fallu di fi ñëw, Moodu Xabaan di fi ñëw, Moodu May di fi ñëw, ba sëti bannu ball yëpp dikk ni fi gane si Seexu Bal, Seexu Bal di leen gane. Lan moo waral nun duñ ko def? Nooy ñan lu nu nun ba duñ ganente, duñ demante? Kenn ku ne am nga équipe boobu di nga la garde, di la jafeel, di la tëj ak tijji. Sëñ bi daa fatu, sëñ bi jógagul, sëñ bi daa dugg foo dugg ak loo doon la sëñ bi def ceeb ba dem ñee nga ni tumm doo kenn. Ke lay tëj tëjewu la dara, ndax lim tëj du dara. Sëñ bi rek a fi ne, keneen newu fi. Génn wax ak nit ñi, jëflante ak ñoom la nu mën a fay Sëñ Tuubaa. Waaye noppee guux say lex ak tëju, ñu de la jafe tëjuwu fenn. Ak suñ bokk gi nu bëgg a yàq ci kenn ko ni jekk tax seeti woo sa morom. Fu ndaje di funki mel ni ay copine, teguñu ko fenn te doon dara. Dara yi newee kere Sëñ Tuubaa ko gome, nan ko summi te waxante te doxante. Lii mooy li nga xam ne moom la murid yi war a jóg. Sëñ Saaliwu du wax nan ko waxal, sëñ Murtala du wax nan ko waxal. Jamono ju nekkee la ci xew ji, jamono jamonoy wax la, dootu jamonoy nopp, du jamonoy toog. Lii mooy li ma gën a intéressé ci sunu yoonu murid wi nu bokk ne, ndax yu bare bari noo ngi koy dégg, dem ba naan Touba murid nangam, murid nangam, murid nangam. Touba ngi ku bëgg demal àll bu mel ni Touba ba fa gaynde ak rab yi nekk, sa maam gor ko ay garab ak rab nekk fa ba muy njindi, ngay liggéey ba dëkk ba dem doon deuxième ville du Sénégal, gannaaw Dakar, Touba fii Sénégal. Ba buf tey wallu santul Mbàkke du moom Touba, ba buf tey wallu santul Mbàkke du moom Daaru Muxti, ba buf tey wallu santul Mbàkke du moom Daaru Manaan. Yow nga ne yow amoo foo jëm, fekk dëkkub jaama nga bokk fa nekk taat bëgg a dëkkali dëkk ba dëkke foo ko teg, c'est pas normal. Te la Cheikh Amadou Bamba def Touba, boo xoolee dëkk ba lan fa jëkke seen mooy la fa Yàlla am. Boo génn dëkk ba loolu ngay mujj seen, boo jub dëkk ba loolu ngay jëkke seen, muy néegub Yàlla bi. Léegi loo man teg baaraam lu Sëñ Tuubaa am lu néegub Yàlla ba mu. Kon nan ba wax ji te ba dàqe bi.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñu dugal yow nga mën koo suivre.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.